واجعله دأبا مسكن التعلم وموضع الفكرة والتفهم ومسكن الإرشاد والتعليم ومسكن التصويب والتفهيم.
Wa sahbihi ajmain. Ñu ngi nuyu mbooloo mi fi nekk yépp, ñi jàkkaarloog ñun ak ñi nga xam ne ñi ngi ñuy dégg ak fu ñu mën a nekk ci àdduna si, rawatina ci dëkk yi nga xam ne yu sori la. Mel na ni ñoom nun ñu ngi àndandoo bis bu ne ci duruus yi. Fan yi rek am na réew yu nga xam ne demoon naa fa, fu mel ni Turquie, fu mel ni Espagne, fu mel ni Maroc, pour ngi gën leen a xamal waxtaan wi ak jataay bi am solo gum am solo. Ñu xam ne du nun ñi toog ci jataay bi rek ñoo koy déglu wala ñun ñoo koy topp, waaye dëkk yooyu yépp fu ma fi dem dañ may wax ne nun dey bu waxtu wi jotee am na ñoo xam ne dañuy def ay groupe, surtout ci daayira yi. Lu mel ni bisu àjjuma bi tey, bu ñu jullee àjjuma ba noppi dañuy dem ca seesu daayira ba, jàpp fexe ba waxtaan wi bañ leen a raw, ñoom ñëpp ñu bokk toog di ko seetaan, di ko déglu. Kon ñu ngi nuyu suñu mbokk yooyu nekk ci dëkk yooyu yëpp, waa Turquie, waa Espagne yi, waa Maroc yi, ñëpp ñu ngi yónnee seeni cant, di yónnee seeni mbégte ci waxtaan yi nga xam ne ñoom lañ def fii. Loolu lépp nag ci ngëneelal Yàlla ak jumtukaayu xarala yu bees yi nga xam ne moom la Yàlla def léegi ci àdduna si, nga xam ne boo toogoon fii di wax it, bu fi kenn nekkutoon it, yaa ngi jëriñ mbooloo mu dul jeex ci àdduna si, boo ko yëgee ak boo ko yëgut. Kon suñu bokk yooyu nga xam ne ñooy yóbbante cant yi bi ñu fa demee ak ba tey jii, ñi nekk Amérique it ñi ngi koy déglu ñëpp, macha Allah. Loolu nag ngëneelul Yàlla la. Yàlla dafa digaloon yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne ko jottilil, jottilil. Yow li la war rek mooy jottali li ma wax, li ma digle, li ma tere. Yow li la ci war mooy jottali ko nit ñi. Amoo ci beneen loo ci war a def lu mooy jottali ko nit ñi jot ci. Yonent bi ba mu daan jottali booba fa mu nekk, ña ko fekke rek ñoo ko mënoon a xam, ñoo ko mënoon a dégg. Kenn ku ci nekk boo ko xamee mokkal ko, wax ko sa moroom. Mooy xadis yi ngeen di gis ak alxuraan ak lépp. Waaye foofa la yemoon. Bala fa jàll bay génn ci yeneen dëkk ya dend ak moom sax dina xaw a am ab diir. Loola nag moom dafa soppiku léegi. Xam naa jamono bii bu fekkoonte ne Yàlla ngi wàcce ay yonent ba léegi, seen mission boobu nga xam ne mooy tabliix, kon dana gën a gaaw, dana gën a mën a egg fu ne. Waaye nag ba tey rek alxuraan, Yàlla moom amul démb, amul tey, amul ëllëg. Temps bi lépp ci moom daanaka benn la. Xamaloon na boppam ne loolu lépp dana egsi. Kon ñi ngi nuyu suñu mbokk yooyu yëpp, ñi fi nekk it xam ne àdduna si yëpp ñi ngi leen di topp ci li nga xam ne moom la ñuy liggéey fii, muy liggéey bu am solo. Ndax dañoo toll ci jamono boo xam ne jamono li ñuy tuddee communication la.
Réew mu la ci raw rek raw na la ba faw, te dootoo ko mën a dab mukk. Réew yi mag yëpp daanaka ci communication la ñuy tasaare seeni xalaat ba mu egg foo xam ni bu fekkoonte ne technologie bi amul, kon tey jii lu bare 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 ko nit ak xam day sonn lool. Xam ngeen ne diir bu gàtt ci gannaaw rek am na nit ñoo xam ne ci tukki lañ daan gisee seen bopp. Xam ne booba tukki daa jafe lool. Ku mas a tukki boo ñëwee daanaka dëkk ba nga dëkk dañ lay seetaan si, ndax yow gis nga luñ gisut, xam nga luñ xamut, fekke nga luñ fekkewut. Bu defee yow loolu gaa yi wax wadet, gone yi di wax wadet, moom ngay doon ci dëkk bi. Ku mas a jógee fii dem France, boo ñëwee Sénégal waa ñëpp dañ lay seet si, jàpp ne daal ku am solo ñëw na, koo xam ne xam na lu ñu xamutoon. Boo fi masaan jógee dem ci yeneen réew yi, boo delsee da ngay doon keneen nit, am na beneen bët bu ñu lay xool. Loolu nag communication daanaka mel na ni jëlee na ko fi. Communication jëlee na fi lu bari ci yooyu, daanaka nit ñi dara yéematu leen, ndax loo leen di wax rek laata nga leen ko wax egsi na ci ñoom bu yàgg bañ xam. Ba moo tax léegi kumpa dañ na, ndax dindi kumpa mooy communication. Dindi kumpa mooy communication. Communication bi nag moo tax tey jii nit ñi seen kumpa amatul. Defar na lu bari nag, waaye yàq na lu bari. Defar na lu bari lool, waaye yàq na lu bari lool. Ndax tax na ba nit ñi mën a jot ci lépp luñ bëgg a xam, moo xam lu baax la wala safaan ba la, mën nañ cee jot ci waxtu wu nekk. Waaw. Lii ñuy tuddee portable, gaa yi tuddee ko, am na ku ko tuddee lawul mahfuz. Lu bari li ci ne lu baaxan ci lu bari lool, lu nit mën a jëriñoo. Alxuraan a ngi ci, xadiis a ngi ci, lépp loo soxla ci wàllu xam-xam léegi rek mi ngi ci biir. Amatut ci loo xam ne nit la ciy jommal wala mu di la ci wax loo xam ne mënoo koo xam. Mboolem jikko yu baax yi nit war a xam, bu la soobee, bu fekkee am nga ko te xam noo koy jëfandikoo, mën nga koo jëriñoo. Waaye it safaan bi it mu ngi ci, mooy lépp lu bon, lépp luy tax nit yàqu mi ngi ci biir. Ba moo tax lu mat a mat a bàyyi xel la. Mën naa defar lu bari, waaye mi ngi yàq lu bari. Tubaab yi nga xam ne sax ñoo ko defar dañ koo ragal. Ñoom ñi ko defar ba noppi ñemewuñ ko. Ñun niñ ko ñemee fii ci suñu réew yi ndaw yi, xam ne koo séen rek daanaka amatul beneen liggéey lu may yor portable am rek sëgg. Loolu boo demee ci ñoom, ñoom ba dëgg Yàlla demeewut noonu ci ñoom. Ñoom dañuy am rek luñ ci soxla, jariñoo ko, buñ noppee nekk ci leneen. Ñun nag dañ ko far def ko liggéey. Ba léegi mi ngi indi ay yàqu-yàqu yoo xam ni kenn xamul nu mu toll. Da ngay dugg ci kër léegi, waa kër ga kenn du waxtaan ak kenn, ñëpp ku ne yaa ngi tiim sa sunduux bu ndaw boobule. Doy na la itte, mën ngaa bañ a wax, mën ngaa bañ a am soxla ci nit ñi, kenn mën naa bañ a am soxla ci yow. Loolu bu amee day dem ba nga xam ne kër gi waxtaan sax dootu fi am. Waajur dootu mën a waxtaan ak doomam, kenn dootu mën a communiquer ak kenn, ndax léegi li fi nekk mooy ittey nit ñëpp jëm na ci wàllu googu. Barki démb rek am na ku ma wax ne ma dafa am aide boo xam ne dëkk bi mu nekk dañ koy jox, maanaam ndimbal loo xam ne dañ koy jox xale yi nekk ci école yi di jàng. Waaye bu ñu la ko jox, dafa am benn istimaara bu ñu lay jox, li nga xam ne moom nga ci mën a sañ nga ko cay jëndal ak li nga xam ne sañoo ko. Nga xam ne boo ko ci jëndalee leneen lu bokkut ak liñ ko joxee, dañ koy dagg, dootuñ la ko jox. Bokk na ca lañ lay wax ne la bul ko jëndal mooy portable. Boo ko jëndalee portable bañ xam ne jëndal nga ko moom élève bi, maanaam loolee ñu la doon dimbalee muy aide boobu dañ koy dagg, ndax ñoom xam nañ xutuura bi nekk ci portable bi, ni muy yàqee njàng mi, ni muy yàqalee xale yi, li mu leen di def, loolu lépp ñoom xam nañ ko. Te loolu ku ne ci nun ñii fi toog rek xam nga ci dara, ci sa waa kër ak sa njaboot xam nga ko. Kon mu mat a bàyyi xel baax na, waaye am na danger bu ci nekk bu wóor boo xam ne nit ñi war nañ ci yee seeni njaboot, di leen ko won, di leen ko wax, di leen di ko toppatoo itam, di xool ba xam lan la ñuy xool. Lu jafe la, ndax fañ koy defee mën nga faa bañ a nekk, mën nga ko bañ a mën a gëstu, waaye ñoom tubaab yi nga xam ne ñoo ko defar de dañ koy def. Lu seen doom di seetaan danañ ko xam, ndax lépp loo xam ne mi ngi ci biir, bu fekkee seetaan na ba noppi, boo jëlee portable bi di nga daal di gis fi mu nekkoon, li mu doon xool, li mu doon seet, lépp da nga ko gis. Bu boobaa da nga xam kii moom li ko itteel ci biir ak li ko itteel lu baax la wala leneen la. Loolu borom kër yi ñoo ko moom, te lu mat a wax la, ndax xew-xew la boo xam ne modd la bu xew boo xam ne mi ngi defar mais mi ngi yàq lu bare bare bare. Kon Yàlla nañu Yàlla dimbale ba li ci yàq lépp Yàlla musal nu ci. Dañu ñëw tey nag ci wasaaya yi nga xam ne Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu da ko daan dénkaane. Wasiya mooy lan? Dénkaane mooy lan? Mooy loo xam ne benn Yàlla moo la ko wax, nga war koo jottali doomu aadama yi ñu jëriñoo ko, walla nga tibbee ko ci sa xam-xam, dajale ko, di ko laabiire doomu aadama yi ngir ñu jëriñoo ko, walla baat bi mën naa yaatu, ki nga xam ne dafa dem ba mage, walla sax du ak mag, ajiwut ci mag, ajiwut ci ndaw, li nga xam ne mooy almawt dafay bett, Yàlla tëkk ko ci ay at. Li ngeen di wax yéen xale yi, bu ñu waxee ñu ne ah man jeune la, jeune de moom du dee, jeune ak màggat ak lii rek yëpp de Yàlla yamale, xamut yooyu. Fa iza jaa ajaluhum la yastaxiruuna saatan wala yastaqdimuun. Loolu moom xàmmeewu ci kenn moom, Yàlla na yeex, waaye loolu yi ku ne war na koo xam. Kon yonent bi daf ne nit wërta fanaan ba bët set sax te dénkaanewul. Loolu dénkaane nit la ci mbirum boppam, waaye am na dénkaane boo xam ne am la, da nga koy def ngir jëriñoo ko nit ñëpp. Loolu nag mooy lii nga xam ne moom la Cheikhul Khadim di def. Waaw, waaw, Yàlla wax na yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne ko ñi la fi jiitu woon bu jëkk di ahlul kitaab dénkoon naa leen, yow mii dama lay dénk ak ñi nga xam ne ñooy saw xeet. Lu ma leen di dénk ani taqullah, ngeen ragal Yàlla. Kon dénkaane alxuraan ci boppam daf ko indi muy lu am solo, ndax ci dénkaane yi nit daf cee mën a jariñoo lu munta jëriñoo ci nit ku toog doon conférence tey. Nit mën naa toog di conférence tey di wax loo xam ne xëy na ñi toog dañ koy seetaan waaye dégguñu ci dara, jëriñoo ko, duñ ko mën a jëriñoo.
Ndax day waxee moom fi mu toll ak li mu xam, nga xam ne moom dafa waroon a toog ak ñu yem ak moom benn niveau di wax ak ñoom, waaye ñi muy waxal moom xëy na xam-xamam dana ci feeñee de bañ xam ne kii daal ndaanaan la, ku mën a jàng ngi nii. Loolu moom xëy na mu feeñ ci, te loolu rek bu ca feeñee amul njëriñ. La ca war a feeñ mooy nit ñi mën a jëriñu ci li muy wax. Loolu mooy la ci am solo, waaye la ca des diw moo jàng nangam, diw moo xam nangam, yooyu du dara. Jàng lépp li ci am solo mooy li nga ciy jëfandikoo ak li ngay jëriñ doomu aadama yi. Bu loolu ñaar yooyu bu amul rek, li nga xam lépp mook sero ñooyam, amul benn njëriñ. Kon wasaaya yi ak xalaqaat yi wax nañ ko fi barki démb. Ñun dañoo gaaw moderne lool, te moderne bi dafa gaaw. Da sëñ Sam Mbaye daan wax ne ñun dañoo xëm te ñoraguñu. Loolu moo nu dal, dañoo xëm. Xam nga wax dëgg Yàlla, ñor moo war a jëkk xëm, waaye ñun dañoo xëm te ñoraguñu. Ñun dañoo dem ba tubaab yi sax wala ñeneen ñi nga xam sax ñoo nu ëpp xam-xam sax weesu nañ leen. Boo génnee nga koy xam. Yu baree bari dañ ko moderniser ba nga xam ne balaa yàgg lépp dañ ko mën a fàtte. Waaw, yal na fi Yàlla yàggal sunu xalifa bi di Cheikh Mouhamadul Muntaxa ba ay yéeneem yépp Yàlla eggale ko. Gis ngeen jàngukaay bi muy université bi, mel na ni yooyu yëpp dafa mel ni da ko bëgg a dundalaat, muy njàngam alxuraanam cosaan mi ak xalaqaat yi nga xam ne moom la mag ñi doon jàngalee, mu barkeel lool lool. Ndax xam-xam bi ngeen fi gis yëpp ci xalaqaat yooyu la bàyyi ko. École bërki démb la xew, bërki démb la école xew. Imam Malik jàngewul ci école bi maana al asri bi nga xam ne mooy moom lañ ko xamee ci suñu jamono ji. Déedéet, ci ay xalaqaat ak toog di dégloo ak di bind rek ci lañ jàngee ba xam li ñu xam lépp. Mag ñi fi nekkoon it ci lañu jàngee ba xam li ñu xam lépp, muy xalaqaat yi. Conférence yi dafa dikk dëgëral si loolu ngir muy jariñ ñi nga xamante ne ñooy jàng di gëstu, waaye li ëpp njëriñ ci nit ñi mooy xalaqaat yi, moo ëpp solo ci ñoom, ndax moom la ñu mën a moo dëppook seen xel, dëppook seen niveau. Sëñ bi it li ñu xam ci moom lépp loolu yi la daan def. Moo tax li mu defoon lépp ñu dajale ko mu nekk ay dénkaane, ñu def ko ci benn téere bi tuddee ko Wasaaya Cheikh al Khadim.
واجعله دأبا مسكن التعلم وموضع الفكرة والتفهم ومسكن الإرشاد والتعليم ومسكن التصوير.